Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit, ginnaaw sant sunu borom tabaraka wa taala, sant gi mu yellool ci màggaayam ak kaweem, ñi ngi seede ne amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, di leen dénk, di dénk sama bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala, waaye di ko fuglu moom Yàlla subhanahu wa taala ci li feeñ ak ci li nëbb. Mbokk jullit yi, jullit bi su ko sunu borom tabaraka wa taala defalee xewelu fekke weeru koor, mbokk jullit yi, jullit boobu Yàlla defal na ko lu rëy. Jullit boobu Yàlla defal na ko jagle bu rëy, mooy may ko mu fekke weeru koor. Kon dina jaadu, dana war ci jullit bi Yàlla may mu fekke weeru koor, xañ ko ñu baree baree bari ci ay nawleem. Jullit boobu dana war ci moom, dana yell ci moom mu jéem a dundal ay waxtoom ak ay bisam ci topp sunu borom tabaraka wa taala. Waaye jullit boobu war naa jéem kéem kàttanam mu jéem a am dégg gu leer ci jaamu Yàlla gu rëy gii nga xamante ni sunu borom azza wa jalla moo ko farataal ci kaw ay jaamam, naka la ko sunu borom tabaraka wa taala santaane, ndax mu mën koo jooxe ci anam gi nga xamante ni noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala yoonale. Ndax kat mbokk jullit yi, jaamu Yàlla dañ koo tabax ci kaw defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Maanaam jaamu Yàlla nekkul ni nit ki nu mu ko sentiré rek noonu la koy defee. Jaamu Yàlla, Yàlla moo ko santaane, waaye Yàlla mi ko santaane dafa wax ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu jàngale ko comme ni mu ko santaane moom Yàlla. Moo tax jullit bi dañ koo sas bépp jaamu Yàlla bu muy def rek mu am ca dégg-dégg bu leer naññ, maanaam dégg-dégg bi nga xamante ni islaam noonu la ko jàngale, mu jëfee ko noonu. Lu ko mooy day sonal boppam. Moo tax sunu yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ni: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Nee na képp koo xamante ni dangaa jëf jëf ak jëf bu mën a doon te amoo ci ndigalam, maanaam amoo ci am njàngaleem moom, nee na jëf jooju loo ci sonn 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 des la koy delloo. Te mbokk jullit yi, ab jullit ñaanul Yàlla lool. Ab jullit ñaanul Yàlla dajeeg ëllëg boromam tabaraka wa taala, borom bi ni ko la nga jëfoon yépp naax saay. Loolu ab jullit ñaanu ko Yàlla. Waaye li ci musal jullit bi mooy jullit bi mu dem jëf, mu jëf wala mu jéem kéem kàttanam li ko Yàlla sant ci ay jaamu Yàlla, balaa mu caa dugg mu xam jaamu Yàlla googu nees koy jooxee, nees la ko sunu borom tabaraka wa taala santaane. Moo tax sunu taxawaay bi dinañ tudd rek lenn ci ay atte yi nga xamante ni ñu ëpp ci jullit ñi dañ ko réere te mu aju ci koor gi ñu ne, te muy jaamu Yàlla gu rëy. Yooyu nag yu bari la, waaye dinañ def suñ kéem kàttan ci taxawaay bu tënku bi ñu jéem ci junj yenn yi, ndax lu am solo la. Bi njëkk ci atte yooyu, mbokk jullit yi, mooy lii di weeru koor, sunu borom azza wa jalla daf koo farataal ci ay jaamam ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Kon faratas Yàlla la ci kaw jullit ñi, maanaam bépp jullit, moo xam bu góor ba la, moo xam bu jigéen ba la, bépp jullit daal, moo xam góor nga ngay jigéen, bu yi dajee ci yow rek, woor Yàlla daf ko farataal ci sa kaw. Bépp jullit bu majeur ànd akum xelam te mën a woor, kooku Yàlla dafa farataal ci sa kaw koor. Atte boobu lu ñu war a xam la, ndax bari na ci jullit ñi, rawatina ndaw ñi, jàpp nañ daal koor ak jaamu Yàlla la goo xamante ni su la neexee def ko, su la neexee bàyyi, wala boog mën nga koo bàyyi sax daal di wut leneen mu daal di koy wuutu. Mbokk jullit yi, loolu njuumte la, loolu njuumte la, te danger bu rëy moo ci nekk ci ki koy def te bàyyi ko ba dajeeg boromam subhanahu wa taala. Kon li ngay jàpp ci atte yi, li jiitu ci yow mooy yow miy jullit, moo xam góor nga ngay jigéen, majeur, ànd ak sam xel te amoo benn gàllankoor la tee woor, jàppal ni koor sunu borom azza wa jalla daf koo farataal ci yow. Amma xale bi yeggagul foofu nag, moom kenn farataalul ci moom koor, waaye dees na ko tàggat di ko yar ci koor.
Ndax tàggat googu ak yar googu ci koor mooy tax bu màggee mu mën a joxe jaamu Yàlla. Ndax bari na fi ay mag ñoo xamante ni dañuy taafen laayoo ay mbir yoo xamante ni kenn du ko taafen laayoo, maanaam teewu leen a mën a woor, waaye ñàkkoon leen a tàggat ci koor bañ magee moo leen yóbbee loolu ñu nekk. Kon xale koor waru ko, waaye des na ko tàggat ci koor ba bu màggee mu mën a joxe jaamu Yàlla gu màgg gi te du ci am benn jafe-jafe. Ñaareel bi mooy day war ci ki bëgg a woor kooruk farata, mbokk jullit yi, mu daal di koy fanaanoo. Kooruk farata, balaa fajar gee xar, ki bëgg a woor war naa fanaanoo ab yéeneem, war ngaa fanaanoog sab yéene. Wuteeg kooru gàtta nga. Bu dee kooru naafila yi moom, nit ki mën naa bañ a fanaanoo ak yéeneem, xëy rek xelam nekk ci woor mu woor. Waaye kooru farata moom, mbokk jullit yi, nit ki faaw mu fanaanoo ko, faaw mu fanaanoo ko. Su ko fanaanoo, bu yeewoo, bu wooree, kooram googu day nekk koor gu wér. Waaye su ko fanaanoowul ba xëy bëgg a woor, kooram googu nekk koor gu wér. Kon yéene bi faaw mu fanaanoo ko lu jiitu fajar gi xotti. Jullit bi nag may nañ ko bu weer wi tàbbee mu am yéeney woor weer wi yépp. Loolu dana ko doy. Weer wi dugg rek mu am ci xolam ab yéene ni man kat weer wii dugg di weeru koor, fas yéene naa ko woor ba mu jeex takk. Su defee nag jamono jëmuy xëdd wala lu jiitu muy tëdd, mu yeesalaat yéene boobu, loolu baax na. Waaye bu yeewoo bay xëdd tamit, xëdd boobu day firndeel ni kat moom ku fas yéene woor la. Xëdd gi moom firndeel la ci loolu. Bu ko defee loolu tamit atte bu jara bàyyi xel la, mooy kooru farata des koy fanaanoo lu jiitu fajar gi xar. Mu bokk ci atte yooyu, mbokk jullit yi, mu am solo loolu, mooy liy yàqu koor. Koor dafa bari lu koy yàq, jullit bi war na koo xam. Yooyu nag yu bari la, dinañ ci tënk yi ci ab solo. Bokk na ci yooyu mooy aljimaa, mooy nit ki jaxasoo ci bëccëgu weeru koor. Jaxasoog sa soxna ci bëccëgu weeru koor, loolu mbokk jullit yi dafay yàq lan? Dafay yàq koor. Bokk na ci yooyu mooy génne mani, li ñu tuddee ixraajul mani, génne ndox moomu di génn ànd ak bànneex. Loolu su fekkee dafa génn fekk yaa ko tey, yaa ko tey ci façon bu mën a doon, moo xam façon da ngay mballu ba ndox mi génn, ndax loolu yaa ko tey mu ànd ak bànneex. Bu fekkee noonu la demee, kooku sa koor dog na, sa koor yàqu na. Su fekkee nag dafa génn fekk bi muy génn nit ki teyu ko, nit ki tëdd na di nelaw di gént mel ni kuy sëy ba ndox moomu génn, ndox moomu génn ci moom ànd ak ni bànneex moo ko génne, maanaam ba muy gént di sëy, ndox mi ba muy génn bànneex moo ko génne, waaye génn gi mu génn ci bànneex du tayeefam, kooku islam toppewu ko dara. Mën naa yeewu mu dem raggu ji sangu janaaba, continuer kooram, te loolu du jeexital ci kooram. Amma nag bu fekkee daf ko génne ba muy génn ci tayeefam la, maanaam moo ko tey, boobaa kooram dafay dog. Bokk na ci liy yàq koor mooy al aklu wa shurbu amdan, lekk ak naan fekk yaa ko tey. Ki nekk ci bëccëgu weeru koor, jant bi sowagul, mu lekk wala mu naan, mbokk jullit yi, kooku kooram yàqu na. Amma nag bu fekkee dafa lekk wala mu naan te tayu ko, ndax day am li ñu tuddee juubu, jekki-jekki rek amoon habitude boo yeggee ci wenn place bi, rawatina ñuy jàpp, léeg-léeg ñuy jàpp, amoon habitude suñ galaxndikoo léeg-léeg ñu jàllale ndox mi. Su fekkee loolu dafa am fekk tayeef lalu ko, mbokk jullit yi, loolu yàqul sa koor. Naka noonu ci wàllu lekk, tey fekk nit ki dafa lekk te tey ko, nekkul tayeefam, loolu tamit yàqul kooram. Mën naa continuer koor googu ba jant so mu dog, te du tee kooram googu dafay wér. Liy yàqu koor mooy nga lekk wala nga naan fekk yaa ko tey. Bokk na ci liy yàqu koor mooy jëfandikoo ay pikir yoo xamante ni dafay taxaw taxawaayu lekk. Tey ki feebar dem hôpital, ñu pikir ko pikir boo xamante ni dafay taxaw taxawaayu lekk, wala ñu samp lay butéel yoo xam day taxaw taxawaayu lekk, loolu dafay firi sa koor. Naka noonu nga jëfandikoo ay doom yoo xam dees koy naan wala dees koy lekk, yooyu yëpp dafay yàq koor. Bokk na ci yooyu li ñu tuddee alxijaama, mooy gàjj. Li ñu tuddee gàjj ci wolof mooy nga am deret yu yàqu ci bërëb ci sa yaram bi, Nga daal di koy gàjji génne ko, loolu dafay yàq sa koor. Naka noonu maye deret. Tey ki dégg ni hôpital sangam dañ fay maye deret, mu dem foofu mu maye deret, maye googu mu maye deret dafay yàq kooram. Waaye su fekkee dafa génn deret, deretam dafa génn, fekk dafa gaañu, dafa jamu ci bërëb ci yaramam, waaye nekkul coobareem, deret ji génn ci moom, wala muy buri. Buri mooy bakkan yi jékki-jékki di sotti deret, wala mu dem hôpital ñu ni ko ah yow kat faaw ñu jël ci sa deret tuuti pour def ay analyse. Yu mel nii moom yàqul koor, yu mel nii yàqul sa koor. Bokk na ci li yàqu koor mooy nit ki tey wàccu, ki tey wàccu forcé boppam wàccu ba wàccu, kooku kooram fireeku na, kooram yàqu. Am maa su fekkee tayu ko, dafa jékki-jékki rek xelam wëlbati ko mu wàccu te du tayee fam, kooku kooram yàqul. Li ko war mooy mu dem raxas gémmiñam, continuer kooram, su jant bi sowee mu daal di dog, te loolu du jeexital ci kooram. Bokk na ci li yàqu koor mooy jigéen ji wooroon, woor ba ci yàgg gis dereti mbaax, wala jigéen ji nga xamante ni dafa nekkoon jigéen ñi wérul, doon woor ba ci yàgg mu wasin, gis dereti wasin. Yii yépp dafay yàq koor. Dañuy wax ni bu fekkoon dafa dem ba naan jant bi léegi mu so, waaye sowagul, mu gis deret jooju, koorum bis boobu yàqu na. Loolu nag atteb sunu borom la azza wa jal, Yàlla moo attee noonu ay atteem. Jigéen ju mel noonu nag bu ko loolu dalee na jàpp ni kooram ci bis boobu yàqu na, donte dañoo dem ba naan jant bi léegi mu so te sowagul, boobaa na xam ni kooram googu dog na. La ko war mi ngi sunu ñaareelu xutba bi, dinañ ko tudd bi iznillahi taala. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru allah alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk jullit yi, ginnaaw santaat sunu borom azza wa jal, julliwaat ak sëlmal ci ab yonentam, ñu ngi leen di dénkaat di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala. Gannaaw loolu ñu xam ni bokk na ci atte yi aju ci koor ba léegi, mbokk jullit yi, mooy liñ tuddee alqada, mooy fay. Fay ku am boor ci koor, koor boog da nga ko war a fay. Bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy wax naan séquma Yàlla fayantoo bor. Loolu wax caaxaan la, waxu ko teggi yoon la. Yàlla moo gën a nag yell ñu fay ko borom. Su fekkee doomu aadama moo lay yoreel bor, nga taxawu tem ba mu fay la, mas sama ak borom bi la bind subhanahu wa taala. Te nga jàpp bàyyi xel ni koor gi ngay koor, kooraloo ko Yàlla, sa bopp nga koy wooral. Ab jaam bu mës a jàpp ni moom jaamu Yàlla yi muy def day jëriñ Yàlla, yow lay jëriñ, yow jaam bi, jëriñul sa borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla ganiyun anil alamin, Yàlla soxlaalul ay jaamam dara. Kon ku amee bor ci koor da nga koy fay. Waaw, bari nag ñu ñoo xamante ni ñu dëgër fit nan, duñu woor, wala boog buñ dee woor ba am bor, su koor dee dëgmal duñ ko fay. Waaw, duñ ko fay, te loolu musiba la, mbokk jullit. Mu bokk ci atte yooyu mooy képp ko am dafa dog kooram ci sababu tukki wala feebar, wala jigéen ji gis dereti mbaax yàq kooram, wala mu gis dereti wasin, ñooñu ñépp li leen war mooy alqada, mooy fay. Su ma nee alqada mooy lañ am ca koor gi ci ay fan, su koor gi jàllee lool nañuy fay, su koor gi jàllee lool nañuy fay. Amma nag ki nga xam dafa dog ci ngant loo xamante ni ngant luy wéy la, ndax am na ci ngant yoo xamante ni moom du teqalikoog nit ñi, nit ki. Bokk na ci yooyu mooy ki mage, ki dem ba yegg ci âge boo xamante ni mënatul woor, mënatul dëkk xiif, loolu ngant la. Wala koo xamante ni dafa feebar, feebar boo xamante ni laa yurja shifaauhu, maanaam kooku kenn yaakaarul ak wéram, li ñu tuddee feebar wéyaale, maanaam li koy teqaleeg nit ki mooy bàmmeel rek, mais feebar boobu du wér. Ñu mel nii nag leen islam gàll mooy ñu lele, maanaam ñu lele bis bu ne Miskin, jox ko lu ko dundal. Su dajalee li mu war a joxe lépp ci weer wi, mu joxe ko benn yoon tamit baax na. Waaye na jàpp ni li ko war mooy moom nga xamante ni dafa feebar feebaru wéyale, wala mu nekk mag mu mënta woor. Ñii islaam lii la leen gàll, islaam lii la gàll seen loos. Amma nag ki dog kooram, fekk li ko dog, mbokk jullit yi, mooy joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, wala soxna su joteeg jëkkëram ci bëccëgu weeru koor. Ñooñu li leen war, mbokk jullit yi, li ci jiitu mooy tuub dellu seen borom tabaraka wa taala, ndax loolu bakkaar bu mag la ci bakkaar yi mag. Bakkaar bu mag nañ def, bal dañoo doy dal weer wu mag woo xamante ni sunu borom azza wa jalla daf koo màggal. Kon li leen war mooy ñu tuub dellu seen borom azza wa jalla, waaye war na ci ñoom alqada, mooy bis boobu faaw ñu fay ko. Bis boobu ñu séq loolu faaw ñu fay ko. Buñ fa jógee faaw ñu def lu ñu tuddee alkafaaratul mughallada, mooy nag daan bu rëy wa leen di xaar, sunu borom gàll ko seenu loos. Ba ca jiitu ci daan yooyu mooy goreel ab jaam. Goreel ab jaam, su fekkee lott nga ci loolu, nga woor 2 weer yu toftaloo. Su fekkee lott nga ci loolu, nga doogal leel 60 miskin. Mbokk jullit yi, daan yu mag yi ma ni joteeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor fekk yaa ko tey jaru, te loolu doy dal weeru koor la. Kon yow jàppal ni saa boo tàbbee ci lool rek, lii moom moo lay xaar, mooy di nga fay bis bi, bis boobu nga def loolu. Boo ci jógee, daan yi ma wax te ñu toftalee ko noonu, loolu moo lay xaar. Koo xamante ne dafa dog kooram ci ku dog kooram ci tey tayeef, waa ji woor na ba bëccëg, mu dog kooram ci kaw tayeefam, du feebar, du dara, du benn ngant bu ko may mu dog kooram googu, waaye moo dog kooram googu ci coobare boppam. Kooku la ko war ba léegi, mbokk jullit yi, mooy mu tuub dellu ci boromam subhanahu wa taala, ndax loolu ci mandargay doye dal li Yàlla màggal la subhanahu wa taala, ndax Yàlla dafa bëgg li mu màggal ñu màggal ko, li mu jox dayo ñu jox ko dayo. Kon loo kooku li ko war mooy mu tuub dellu ci Yàlla, waaye bis boobu tamit da koy fay. Kon mbokk jullit yi, ab jullit li jaadu ci moom mooy su ko Yàlla baaxee mu fekkee mawaasim, maanaam période yu mel nii yu màggee nii, day yell ci moom mu dugg ci jaamu Yàlla gi, waaye teg ko ci kaw xam. Sunu jafe-jafe nag mooy ñun sunu jaamu Yàlla li ci ëpp ak làmbatu la, ak làmbatu la. Te ñun li gën a cher ci ñun mooy diine. Rasu malik mooy diinu sa diine, mooy sa capital. Balaa nga xam mooy sa capital, tey nga faatu, ñu laxas la jébbal la sa borom subhanahu wa taala. Li nga fi am lépp fi nga koy bàyyi, dañ koy séddoo. Bu dee soxna yi ñeneen dañ koy takk, bu dee kër yi ñeneen dañ koy dëkk. Kon yow li nga am mu nekk sa yóbbal mooy sa diine. Moo tax jullit dafa war a góorgóorlu ci gëstu diineem, rawatina lay yéwénal diineem mooy pas-pasam, ndax jaamu Yàlla yi ñu nekk yépp mooy koor, la koy téye taawu ko ba du yàq mooy pas-pas bu baax. Waaye koo xamante ni kooram lalu ko ci pas-pas bu baax, rax ci dolli la ca aju ci ay atte mu war koo xam xamu ko, kooku day sonal boppam ci xiif ak mar rek. Te mbokk jullit yi, loolu kenn ñaanu ko Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ab jullit war na góorgóorlu ni muy xaree tànk tubayam ci daw dépense di wut fu mu dëkk, lu raw lool la waree xaree tànk tubayam ci xam atte Yàlla subhanahu wa taala ci kawam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla déggloo diine. Bu ñu Yàlla déggloo diine, Yàlla yombal ñu jafe gi. Yomb na sunu borom, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا وفقنا لما تحب وترضى، ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم Innaka hamidun majid.